Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu leen nuyu baax a baax. Ñu ñëwaat tey rek suñu tomb bi di ci leeral benn point, mooy sax sunna ci alquranu karim, mooy saxal gi nga xam ne Yàlla saxal na ko ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla jox na ko ay mbir yoo xam ne Yàlla jaaraloo ko ci alquranu karim, te alquran dëggal loola. Ndax kat Mbàkke Saaxo dafa weddi ni mu ne alquran rek la Yàlla jox yonent Yàlla Muhammad, sunna saxul. Yonent bi amul lenn lu mu wax lu alquranu karim, daa ñëw rek répété ay pare ci. Ñu indil leen ci alquran loo xam ne weddi na wax Mbàkke Saaxo boobule, pour ngeen xam ni waa ji jubluwaayam lan la, mooy écarté jullit ñi ak ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba ñu écarté wu mu woon leen ci boppam, nga xam ne lépp lu ñuy jël seen diine ci moom lañ koy jëlee. Ndax dafa am ay aaya yoo xam ni moom ci lay sukkandiku di dàq lépp lu mu bëgg a dàq. Moo tax mu ne tabaski saxul, korite saxul. Bu ñu saxal tabaski korite nag, dañuy saxal ci alquraanu karim looy wane ni Yàlla jox na yonent Yàlla Muhammad yeneen kaddu, yeneen wax, yeneen ndigal yoo xam ni jaaru ci alquraanu karim. Boobaa dañ xam ni kon yonent Yàlla Muhammad du alquran kese la ko Yàlla jox. Kon lépp lu ñu indil rek ndigalu borom bi subhaanahu wa taala la. Mbàkke Saaxo nag dafa am aaya yoo xam ne ci lay sukkandiku, mooy li ci ëpp muy ñeenti aaya. Benn aaya bi mooy nee na suñu borom subhaanahu wa taala nee na ci alxuraan: in attabi illa ma yuha ilayya. Yo yonte bi waxal ne topp ma loolu la ma Yàlla wax yu. Léegi mu jël wax yu def ko alxuraanu karim, noonu lay naxee gaay. Beneen mu ne ittabi ma uhiya ilayka min rabbik, toppal li ma la wax yu lu bàyyi ko sa borom. Mu firee ko toppal li ma la wax yu mooy toppal alxuraanu karim. Ndax lan? Aaya bi Yàlla wax ni: xul ayu shay'in akbaru sahaatan qulillahu sahidun bayni wa baynakum wa uhiya ilayya hadha alquran li unzira bihi wa man balax. Ana ban mbir moo gën a rëy seede ko suñu borom subhanahu wa taala? Mu ne Yàlla de mooy seede sama diggante ak yéen, ndax Yàlla ma wax yu alquran bi ngir ma waar leen ca ak képp koo xam ni jot na alquran bi. Mu ne kon Yàlla ma wax yu alquran bi, kon Yàlla bu ne toppal li ma la wax rek, kon alquran la. Léegi lan mooy wax yu, lan mooy alquranu karim? Nekkul alquran mooy wax yu, waaye alquran dafa bokk ci li Yàlla wax yu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax yu mooy déey, wax yu mooy déey. Suñu borom subhanahu wa taala wax na ñetti formule lay wax yoo jaamam. Wa ma kaana li basarin an yukallimahu allahu illa waxyan aw min warai alhijab aw yursila rasula fa yuhi bi iznihi ma yasa. Yàlla mën a jaaduwul Yàlla di wax ak benn mbindeef loolu ci ñett yi, illa waxyan, loolu mu deey ko dara, moo xam da koy deey sol ko ko, maam won ko ci gént, aw min waraa il hijab, wala Yàlla wax ak moom baaraas dox seen diggante, muy dégg kàddu gi du gis jëmm ji, comme ni mu waxoon, ni mu defoon ak Muusa. Aw yursila rasula fa yuhi bi iznihi ma yasa, wala mu yónni ak ndaw ku mel ni Jibril, mu ñëw ni indil la wax yu li Yàlla moo wax yu, Yàlla moo la wax yu lii. Yàlla mu ne ñett yi lay wax yoo sama yonent. Mbàkke Saaxo weddi ñaari yëpp, saxal benn. Weddil na ñaar yëpp, yonent Yàlla Muhammad saxal benn, te Yàlla kat ñett la wax. Benn bi kese moo ci alxuraanu karim, mooy bi nga xam moom la Jibril di indi, waaye yeneen ñaari nag anamu? Kon nga xam ne jubluwaayu waa ji lan la? Ñett la Yàlla wax, waa ji weddi ñaari, saxal benn. Aw yursila rasula fa yuhi bi iznihi ma yasa, ma yónni ndaw boo xam ne mooy ñëw wax yu la soob suñu borom subhanahu wa taala, mooy Jibril lu doon ñëw di ko jàngal alxuraan ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala. Waaye yeneen ñaari nag Yàlla wax ak moom direct, ak Yàlla sol ko ko saa mu yónni kenn, dàq na ko. Kon lii may wan nekk jubluwaayu waa ji lan la. Muy ñëwaat di jàng beneen aaya, mooy aaya bi suñu borom sax ni kitaabun unzila ilayka Fala yakun fi sadrika harajun minhu li tunzira bihi.